Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala subudatil akwaan wa kaabatil arwaahi wal abdaan, sayyidina Muhammadin majmaci shu'unihi wa haqiqati kunhi sirrihi, wa ala alihi wa sahabatihi tayyibin attahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu noddu. Ngëneel yu bëree bëri nekk na ca, nekk tamit ca ñay noddu. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadis Abi Hurayra moo ko solo, mu ne: law ya'lamu nnaasu maa fi nidaai wa safil awwali summa lam yajidu illa an yastahimu alayhi lastahamu, walaw ya'lamuuna maa fi tahjiiri lastabaqu ilayhi, walaw ya'lamuuna maa fi l-atamati wa subhi la atawhuma walaw habwan. Yonentu bi sallallahu alayhi wasallam nee na: wallahi nit ñi buñ xamoon li ci noddu ak sàppe su njëkk ca nga taxaw ca ci julli gi, duñ ko baxee ña fa taxaw, dañ koy wantale. Ku sa bant génn nga noddu, waaye duñ bàyyi noddukat yi nodd, dañ koy wantale rek, kenn duñ bàyyi, ndax noddu ngëneel dafa caa nekk. Mu ne buñ xamoon ngëneel la ca nekk tamit, sàppe su njëkk ña fa taxaw kenn du leen bàyyi ñi fay taxaw, dañ koy wantale, ku gañe taxaw fa. Su ko defee te buñ xamoon ci teel a dem ca jàkka ja waxtu jumaa ak yeneen waxtu yi, wallahi dañ ko njëkkalante. Suñ xamoon ci julli ji gexe ca mbooloo ma ak ngëneel gi nekk ci julli ji suba ca mbooloo ma, kon de ñi raam sax duñ ko bàyyi ñay dox, waxuma la ñi mën a dox nag far. Kon de dañ leen dikkal donte dañuy raam. Kon mbokki julli ñi, nañ fonk noddu. Tey nag ñun suñ société bi noddukat yi lañ gën a xeeb. Fii tey foo dem di ñaani jabar, booyee boo ka ngay ñaan jabar di sa mbokk, ñu ne luy sa métier, nga ne maay noddu ca jàkka ja, ñu nangu ko, ñu dellu la sa guru ga dàq la. Su am moodu moodu jógee koo fële, bënn nopp ya, takk ponkali seen, boole ko wàccee tubay ja, sol dàll yoo xam ne kum dëgg lor ko, bu ñëwee ñi may ko jabar, yow noddukat bi ñi xeeñ la. Fuñ jëm? Musiba moo ñu dal, toroxtaane moo ñu dal rek, xamuñ fuñ jëm. Beneen xadis bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na noddukat de lu lépp lu dégg kàddoom dafa koy jéggalu Yàlla. Al muazzinu, dégg nga, al muazzinu yaxfiru lahu mada sawtihi wala yuxfaru lahu mada sawtihi. Noddukat, distance su kàddoom nga lu ko dégg rek def na ko jéggalul Yàlla. Kon mu ne sax du ca yem, lu tooy ak lu wow lépp a ca yem. Xadis boobu Nasaayi yi moo ko indi. Kon noddu nekk na ci lu rëy rëy. Boo demee ci fuqaaw yi nag, moom noddu lu rëy rëy la. Xataabi ab faqih la bu mag a mag, dafay wax ne fu baatam xem rek fa la njéggaloom xem. Moo tax kon kuy nodd bu ko mën na yëkkati baatam. Tey nag Yàlla dimbali nañu ci lu yëkkati suñu baat muy rajo yi. Boo ko noddee lu mu suufee suufee, fu nu toll dégg ko. Yonentu bi neen tamit noddukat yi bu yowmal qiyaama ñoo ñuy gën a yëkkatiku daraja. Buñ dalee ba jeexee yowmal qiyaama, ñi ëpp daraja gën a yëkkatiku ca kanam Yàlla mooy noddukat yi. Al muazzinuuna atwalu naasi a'naaqan yowmal qiyaamati, ay aktharuhum tasawuqan ila rahmatillahi, ñooy ñi ëpp ak cofeel ca yërmande Yàlla ju yaatu ji. Wala ñu ne sax aktharuhum amalan, ñooy ñi gën a bëri jëf ju baax ca kanam Yàlla. Kon noddu lu rëy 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 la. Yonentu bi nee na ñett sallallahu alayhi wa sallama, bis penc lu tiitaanga gay rëy rëy ñoom duñ ca bokk. Waaye tamit kenn du leen xisaab, du leen régler. Ñoom kay aljana lañ jëm directement. Mooy, dégg nga, képp koo xam ne dafa jàng alquran te ba mu koy jàng jubluwut ci neexal baat, jubluwut ci tiitaru, jubluwut ci wanewu, Jubluwut ci ndéggtal, da koo def rek ibtigaa wajhillaahi. Ak mu ne koo xam ne dafa jiite nit ñi, nekk seen ilimaan, mbaa nga nekk seen président, mbaa nga nekk seen ministre, mbaa nga nekk seen chef de quartier, mbaa nga nekk seen gouverneur, wala nga nekk seen maire, population ba yëpp ànd ak yow, wala la ëpp ci ñoom ànd ak yow, gërëm la. Majorité daal moom nga am. Ku mel noona kooka ala kulli haal bu yowmal qiyaama doo am problème. Waaye jiite nit ñi, li ëpp ci population bi jéppi la, mere la, wala quartier bi ñi nga jiite ñi ci ëpp mere la, wala jàkka ji maa moom yi ci ëpp mere nañ la ngir sa ñaaw ak jikko, wala maire bi nga jiite waa maire bi ña ci ëpp mere nañ la, fuñ toogee ñu ngi wax sa lu bon. Kooka moom doo gis sax yërmande Yàlla ja. Mu ne ñetteel ba mooy noddukat kuy woote jëmee ki julli te Yàlla rek tax, jubluwut ca yalwaani jàkka ja, jubluwut ca teel a dem gaag saraxi sondeel yaag mbu xaalis baag ya ca xajoog, Yàlla rek a tax. Ndaw lu jafe. Noonu noddukat yu bari jàmbaar lañ, mais saraxi jàkka ya dana dem ba yàq seen nodd ñu ci bari. Su boobaa ñooñu bokkatuñ ca. Moo tax kon mu ne rajulun qara alqur'ana ibtigaa wajhillah wa amma bihi qawman wa hum bihi raadun wa daa'in yad'u ila salaati ibtigaa wajhillah wa abdun ahsana fi ma baynahu wa bayna rabbihi wa fi ma baynahu wa bayna mawalihi. Kooku Yonent bee ko wax, xadis la, Tabaraani yu génnee na ko, mu bokk ci xadisu Ibnu Omar ya. Kon noddu ku koy def ci suñ société bi, yaa bokk ci ñañ gën a xeeb. Kenn du la may jabar, kenn du la bàyyile ay jàng, kenn du la tuddee dara, waaye yaay ki gën a yëkkatiku daraja ca kanam Yàlla. Buxaari yu waxam na ci beneen xadis bu mu génn, mu bokk ci xadis Ibnu Abbas ya, mu ne génn góor a ñëw ci Yonent bi ne ko xamal ma te nga tegtal ma, wala nga tegtal ma jëf ju may dugal aljana. Yonent bi ne ko hee, kon demal nga nekk noddukat, demal nekk noddukat boo bëggee dugal aljana. Mu ne ko man munumaa noddu. Mu ne ko kon demal nga jiite ji, del jiite julli yi. Mu ne ko man munumaa jiite. Mu ne ko kon nag demal nga tolloog kay jiite. Saa yu kiy jiite taxawalee rek fekk yaa ngi ca peggam. Moo tax benn waay warawal Buxaari yu fi taarixihi an Ibni Abbas qaala jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala allimni aw dulni ala amalin yudxilni aljanna. Fa qaala kun muaddinan. Qaala la astatiu. Qaala kun imaman. Qaala la astatiu. Qaala fa qum bi isaai il imaami. Kon noddangoog ak am daraja joo xam ne am na ko ak njëriñ yoo xam ne am na ko. Noddu nag ñetti façon noddu moo am. Moo tax bul jéggi bii noddu mu wuteeg gi nga xamoo rek nga kontul borom. Noddu ñetti façon moo ci am. Noddu dana ñëw ñi ñaar ñaar allahu akbar ya. Allahu akbar léegi la ñu wax ko ñaar yoon, allahu akbar, allahu akbar rek. Léeg-léeg shahada ya muy ashadu an laa ilaha illallah ñi ñeenti ñeental ko. Xam nga loolu bokku ci yiñ miin ñun. Ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, ashadu an laa ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah, nga wax ko ñeenti yoon. Allahu akbar ya nga wax ko ñaari yoon, bokku ci liñ miin. Kon loola benn façon la ci façon yi noddin yi. Su boobaa nag kay def booba ashadu an laa ilaha illallah ñeenti yoon moom ci boppam, wa ashadu anna Muhammad rasulullah ñeenti yoon, benn bu ne ñeent la. Waaye nag ñaari yoon ya dafa koy wàccee, yeneen ñaari yoon ya mu yëkkati ko ca kaw. Kooku mooy mazhabul mutaaxirina min ashaabi Malik, mooy ñi adhéré wu ci ngiru Malik ñu mujj ña, seen mazhab bu mujj bi lii la, mooy noddu ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, benn bu ne ñeent, ñaar yi nekk suufe, ñaar yi nekk yu kawe, allahu akbar nekk ñaari yoon. Kon benn façon xangoo ko. Ñaareeli façon ba noddu guñ ñaar ñaaral, ñaar ñaaral mooy hayya ala salaati ñaari yoon, hayya alal falaahi ñaari yoon, benn bu ne nga wax ko ñaari yoon, allahu akbar ñaari yoon, laa ilaha illallah wenn yoon. Bii tamit bokkul ci biñ miin, bokkul ci biñ miin. Biñ miin xam nga ne bokkut ak bii. Hayya ala salaati da nga ko wax ñeenti yoon, bii nga yëkkati, bii nga suufeel ko, yii nga yëkkati ko, yaa nga suufeel ko. Allahu akbar ñeenti yoon, waaye bi gis nga ko allahu akbar ñaari yoon, laa ilaha illallah benn yoon, hayya ala salaati hayya ala falaahi benn bu ne ñaari yoon, bokkut buñ xam. Su ko defee nag beneen bi bokk na ci bu ñaareel bi, noddu ga mooy allahu akbar ya ñeenti yoon, dégg nga, waaye duhutul ñaar mais ñeent la. Kooku mooy mazhabu imaamu Shafii. Bu ñetteel ba nag mooy takbiir ya, allahu akbar ya ca njëlbeenu noddu ga Ñeenti yoon. Ashhadu an laa ilaha illallah ya moom ñaari yoon. Leneen lu dul loola nag, loo waxati duut ashhadu an laa ilaha illallah may ñaar, allahu akbar may ñeent, loo waxati rek benn yoon la. Kooku mooy mazhabu Abi Hanifa. Waaye nag imaamu Malik miñ jàpp moom, la mu lëngal ci seen ngir ya moom mooy amalu ahlil madina. Toujours waa Madinatu Munawwara la ñuy jëfee rek, loolu lay Malik ñaareel gën di def. Te loolu mooy nodd gi ñu xam ci suñu réew mi, suñ mag ñi taataanee ko ci ngiru imaamu Malik, Malik taataanee ko ca la doon waa Madinatul Munawwara mi mu jëg yonent bi lañ doon jëfee, Malik andil ñu ko. Tax kon ngiru Malik daal ngir mu leer la. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ma ngi cay ñaax taalibe yene topp leen ngiru Malik mu laab mi, mu leer mi. Maam Alaaji Malik ma ngi cay ñaax taalibe mi ne nañ ko topp. Maam Alaaji Abdoulaye Niass loo ko mos a andil lu duhul ngiru Malik, mu ne maa la jàngal te samay téere nga jàngee, bu ma ko wan. Imaam borom jaamal dafa bëggoon Malik ba mu demee Madinatul Munawwara siyaara ji yonent bi, dafa ne faw dina dem ba tiim xabru Malik ba njukkal ko, ñaanal ko Yàlla. Su ko defee kon nag Saafi yu moom noddam gi fa koo tegtaloo ca jëfi ahlu Makkata ak ci ay asaar yoo xam ne yu wér la. Xanafi yu nay seen noddu ga dañ koo tegtaloo ci ahlu Kuufa ci ak asaar yoo xam ne yu wér a wér a wér la. Kon Malik moom jël amalu ahli Madina moom la ñu andil, moo tax tamit loolu nekk na loo xam ne lu wér a wér a wér la. Kon nodda ngoog. Noddu nag boo cay dem ci nodd ak suba, gannaaw boo waxee hayya ala salaati ala falaahi, boo ne hayya ala salaati wa hayya ala falaahi, faaw nga yokku ci asalaatu xayrun mina nawmi. Ñu ne Bilaal la ko waxoon. Yonent bi dafa yaroon njabootam gi ci dëgg bañ ñeme ko ci dëgg. Waxtu waa jot rek mu yéex a génn. Bilaal jàpp na yonentu ba ci biir, mel ni dafa fëkk nelaw, te moom nag inna lahu qalban ida naamatil aynaani lam yanami. Rek mu noddu, yonentu génnut ba muy jeexal, mu ne nag asalaatu xayru mina nawmi, julli dee taxawal ko ca mbooloo ma moo gën nelaw. Yonentu bi génn. Kon Bilaal a sañ a wax loola yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, waxuma la keneen. Kon nag lu waay man di jiite, bu waxtu wa jotee bàyyi ko da nga dem julli ji te xam ne sa nelaw yële asalaatu xayru mina nawmi, julli gee ko gën. Loo mën a xilif, bu julli gi jotee bàyyi ko te nga xam ne asalaatu xayru mina nawmi, sa nelaw yu neex yi boo ko daggut, boo lëgee boo duggee sa bàmmeel doo xam nelaw yu neex. Ku bëgg a xam nelaw yu neex ci biir yi bàmmeel dafay dagg fa nelaw neexee dem di taxawal julleeg Yàlla gi. Nodd moomu nag boo jëlee Ibnu Mahzura ci noddukat yonent bi la bokkoon, moo daan wax ne yaa rasulallah allimni al azana, yow yonentu xamal ma noddu. Yonentu bi xamal ko ko ne ko fekkee nodd ak suba la nang ca yokk asalaatu xayru mina nawmi, asalaatu xayru mina nawmi ñaari yoon, nga door wax allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illallah. Noddu mi tamit nag wax naa la masruiyatoom gi, yoonal gi ñu ko yoonal, wax naa la kayfiyatu geeg nuñ koy defee. Waaw nag moom kon lu ci des rek mooy ma wax la ay aadaabam, aadaabul muazzin ak aadaabul azan, teggi hinu kiy noddu ak teggi yi nga xam ne noddu da koo làmboo. Sopp nañ ci kiy noddu na laab. Noddu ba pare dem di jàppi gënut, ngaa war a jàpp ba pare di noddu. Waaye boo jàppatoon noddu tamit noddu ga wér na, waaye liñ bëgg nga jàpp ba pare door a noddu. Donte nag yaa ngi doon noddu fekkee yaa nga xamee janaba, wax dëgg Yàlla ba tey yàqu nodd ga, waaye nag bul dugg ca jàkka ja. Kon demal ci biti nga noddu ci biti, ndax ku yore janaba dugg ci jàkka. Waaye terewul nag boo noddee te yore te yaa ngi yore janaba te yaa ngi ci biti jàkka ja, noddu ga wér na, jërul ñuy noddaat. Soo yorewul janaba te fekk jàppoo waaye noddu nga tamit, yaa ngi ca biir jàkka ja, noddu ga wér na. Waaye li gën nag nga laab ci xadas, laab ci xabas, lépp door a taxaw ca biir jàkka ja di noddu. Sopp nañ ci kiy noddu mu taxaw, da nga war a taxaw, loolu lañ bëgg, booy noddu taxawal. Su ko defee comme ni booy xutba jumaa dañoo sopp nga taxaw, waaye xutbay toog bu sa tànk yi baaxee jaru ko. Muawiya ko njëkk a def ci diina ji, ba mu demee ba nekk mag, jëmmam ja tànkam ya xattanatut ko, te mooy ilimaan ji, ñu indil ko benn sées buy kii rek, buy xutba rek toog ca. Foofu la xutba toog commencé. Waaye yonentu dund na ba génn àdduna musta xutba toog. Abubakar musu koo def, Omar ibn Xataab musu koo def, Ali ibn Abi Talib musu koo def. Ci xilaafa ak Muawiya ci la loolu musa am. Waaye kooku tamit loroo tax mu toogoon, te ad daruraat tubihul mahduraat.
Kon noddukat bi bu nekkul handicapé, noddukat bi tamit ay tànkam baax na, liñ sopp mooy na taxaw. Bu nekkee handicapé nag wala tànk ya baaxut, ba tey mën naa toog, dara nekku ci. Booy noddu tamit dañoo bëgg nga jublu xibla, noddal nii jublu xibla, loolu lañ bëgg. Lu dul xanaa dégglu fekkee ne noddee hoo rajo, boo jubloo xibla ba ci kanam, jublul xarfu, jublu ndeyjoor, jublu càmmooy, ñëpp dégg sa kàddu gi, mën a xam ne waxtu wi jot na. Waaye loolu rajo ko folli, ndax booy julli, booy noddu mën ngaa jublu xibla rek, rajo bi moom dana ko yóbbale waa penkoog waa soxo ak ñëpp. Kon Ibnu Munsir dafa ne ijmaa bi borom xam-xam yi def daal mooy ne noddu ci taxaw lay doon, mooy sunna, te moo gën a mën a jotale ci déggale baat. Loolu nag booba rajo amagutoon, boo taxawee te fekk amoon rajo ci lañ koy gën a mën a dégg. Moo andi woon sorool yu gudd yi sax, noddukat ya taxaw ca kaw sorool ya di jooru yëkkati kàddu yàlla gi. Lay sunna tamit mooy nga jublu xibla ci noddu, ndax kat noddukat yi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama buñ daan noddu dañ daan jublu xibla. Kon nag su fekkee da nga noddu jubluwuloo xibla, def nga luñ sib rek, waaye yàqu noddu ga. Sopp nañ kii noddu bu mu wax, booy wax bay wax waxi yàlla kay, kàddu yàlla gile di ko jot looy waxati jeex na, jëratul wax. Bul nuyoo, ku la nuyoo bu ko fay, ku tisoo li ne alhamdulilah rabbil alamin bu ko wax yarhamukallah. Su fekkee nag da ngaa wax te fekk daruuriyatoo tax nag loru, ñu ne ba tey noddu ga wér na. Sopp nañ ci kuy noddu moom daal muy gestu ci wàllu ndeyjoor, wàllu càmmooy, mooy loolu la ma la wax, rajo ko folli. Booba rajo amagutoon, del ndeyjooru nga càmmooyu, penku, xarfu, ndax ñoo ñëpp dégg ko. Waaye léegi nag rajo folli na loola. Sopp nañ ci kuy noddu mu jël baaraamam ya dugal ko ca nopp ya, jooru ca kaw. Noonu doon Bilaal daan def. Bilaal dafa ne fa ja'altu usbu'i fi uzni fa azantu, li la wax. Su ma daan noddu may jël samay baaraam dugal ko ci samay nopp noddu. Yonent bi gis ko waxut ca dara, kon sunatu taqrir la. Hadis boobu Abu Daawud moo ko ne Ibnu Hibbaan. Tirmisi yu nee na boroom xam-xam yi sopp nañ kiy noddu mu jël ñaari baaraamam ya, mooy baaraamab taayeekaay ya, bu càmmooy ba ak bu ndeyjoor ba, bu càmmooy ba mu def ko ca noppab càmmooy ba, bu ndeyjoor mu def ko ca noppab ndeyjoor ba. Sopp nañ ci kiy noddu maanaam mu noddu hatta walaw kaana munfaridan fi sahara. Su fekkee da ngaa nekk ci àll, bëgg nañ nga noddu. Mooy xadis ma la waxoon, Abi Saïd al-Xudri sàmmkat la woon, nekk ca caawa ga, baata noddu neex ko, mu laaj ko yonantu bi ndax mën naa noddu. Mu ne ko ah kay noddal, lu dégg sa baat bi déggalu la yàlla. Fekk mu ñëw ci moom ne ko inni araaka tuhibbul ghanama wal baadiyata fa ida kunta fi ghanamika aw baadiyatika farfa sawtaka bin nidaayi fa innahu la yasma'u mada sawtil muaddin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawma alqiyama. Mu ne ko dégg gis naa ne ku bëgg caawa nga. Moom mooy maami suñ mbokki pël yi, ñu bëgg caawa lañ. Bu leen kenn yàpp. Abi Saïd al-Xudri yu mooy seen maam, nit ku baax la, jege woon yonantu bi. Yonantu bi ko xoo ne ko ku bëgg caawa nga, waaye nag maa ngi lay xamal boo nekkee ci sa caawa gi di sàmm, nekk ci sa àll bi, boo déggee bu waxtu julli jotee mën ngaa noddu, lu dégg sa baat bi, moo xam jinne la wala nit la wala lu mën a doon, bu yowmal qiyaama dana nekk sa avocat di la défendre. Waaye ku bëri avocat kay li nga dugg mën nga cee génn ci baax ak yàlla. Boobu hadis imaam Ahmad a ko wax ak imaamu Buxaari yu. Moo tax kon yow mi nekk ci sa tool ya mën nga ko, moo xam da ngay ruuj, moo xam da ngay bay, muy demeet. Yow mi nekk ci sa yoonu tukki wa yeggagoo ca dëkk mën nga ko. Yooyu yëpp mën ngaa noddu, lu dégg sa baat bi yóbbul la. Kuy noddu tamit bëgg nañ mu muñandiku ci noddu ga. Du da ngay yëkkati noddu ga wenn yoon, da ngay noyyi nag. Boo ne allahu akbar allahu akbar nga daane, yëkkati haat daane, di ko def pari nànk nànk nànk. Waaye nag doo jël lépp rek bëgg koo xenu wenn yoon nag ba xamut ay daane ay daane. Waay comme mi ngi mel ni ku jàng alquran dafa am ay aaya yooy taxaw, ay taxawaay, noddukat bi dafa am ay taxawaay. Kon tamit kii noddu tamit bëgg nañ buñ ko mënee te yàlla rek tax mu ñàkk a fayeeku dara ci noddoom ga, def ko rek ibtigaan li wajhillah, may noddu ngir sàkku payoor ak yàlla, te payoor ak yàlla ku ko xam ñàkkoo dara. Lu dul mu xaajoo ko nag. Su fekkee ne wax dëgg yàlla nag waxtu wu jot mu dagg hitteem dem di noddi, te loola mu doon hitte jamang ca huutu ñëpp, te loola dana ko yàqal la mu waroon a yóbbu ca kër ga. Kon nag buñ ko fayee tamit dara nekkut ci.
Mën nañ koo fay mu mën a yóbbu ca kër yi. Boo demee tey Arabie Saoudite, réew yu bëri ci waa Asie yi dañuy fay seen noddukat ya, salaire lañ am. Ilimaan yi dañ leen di fay, jox leen i oto. Rang bi ñu leen di fay sax moo ëpp rang wu ministère. Loolu la. Waaye su fekkoon nag da ngaa boole noddu ak jiite, dara nekkul ci moom, ñi lay fay boobu moo gën a baax, moo gën a woyof, comme boole nga ñaar yi. Boo demee tamit Makkatal Mukarrama, ci jàkka yeneen yi nga xam ne duwul jàkka yonantu ba, duwul jàkka tamit masjidul xaraam, jàkka yu ca bëri ilimaan jay noddu mooy jiite, moom mooy boole nodd ak jiite. Ñun ñu ci bëri nag dañ leen di fay. Kon su fekkee da nga ko aajowoo, yaa ngi nekk ku ñàkk te yaay noddu, te fu mel ni nag wax dëgg Yàlla, li ëpp ci suñ société bi ñu ñàkk rek ñooy noddu. Yëgaguma patron buy noddu, milliardaire buy noddu mbaa millionnaire, man de xaw ma ko wala man yëguma ko. Waaye da ngaa nekk ku ñàkk, nekk kuy sàkku xam-xam. Ah waaye nañ la jox dara nag nga mën koo jëndee téere, mën koo dimbali ko. Su boobaa tamit payoor ga la yàllay fay nag gu màgg a màgg la, te du yàq dara ci lale tamit nag. Usmaan ibnu Abil Aas moo ñëwoon ci yonantu bi ne ko: yaa rasulallah, ij'alni imaama qawmi. Qaala: anta imaamuhum waqtadi bi ad'afihim wattaxiz mu'azzinan laa yaxudu ala adanihi ajran. Abu Daawud an-Nasaa'i. Usmaan ibnu Abil Aas ku mus la woon, mu ñëw ci yonantu bi ne ko: damaa bëgg nga def ma ma jiite sama nit ñi. Njiit nag ñu bëree ko bëgg. Yonentu Yàlla Ibrahima waxoon na ko, ba ko Yàlla ne ko: inni jaa'iluka linnaasi imaaman, qaala: wa min zurriyati. Yonentu Yàlla Yusuf waxoon na ko: ij'alni ala xasaa'inil ardi ndax inni hafizun alim. Moom tamit mu ne ko: def ma ma nekk ilimaanu sama nit ñi. Yonentu bi ne ko: ah waaw, def naa la ko nag, waaye boo demee na ngay roy ca ka gën a lompañ ca ñoom. Yow yaay njiitu seen nit ñi, waaye nag bàyyi fi njiit gi da nga dem di roy ca ka gën a lompañ ca sa nit ña. Jëlal noddukat bu lay noddal sa jàkka ja, noddukat boo xam du fayeku benn payoor. Kon booy noddu nga ñàkk fayeku daal, bu mënee xam moo gën. Su mënta ñàkk nag mu sës fa rek nag, ala kulli haal pexe amut. Su boobaa tamit loola nekk di sa pexe. Fuqaaw yi dëppoo nañ ne nag kenn warta noddu lu dul nga xam waxtu, ba nga xam waxtu yi fu mu toog dugg, ndax ba noddu dañ koy def balaa bay waxtu way dugg, waaye doo xaar waxtu passé ngay nodd, doo xaar tamit waxtu ñëw ngay noddu. Su ko defee kon nag waxtu yaa ngoog, nodda ngoog, tabaarakallaahu, ak ngëneel yi nga xam ne nii làmboo na ko, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax, fonk ko. Su ko defee tamit taxawee ko, boo lëgee boo ma toppee nag te si waxtu dinaa la wax ngëneelal yow mi dégg noddu tamit, bul bàyyi sa làmmiñ weeg loxoy neen, na nga toppandoor lay noddukat ba di wax. Yàlla dana la bindal yool boo xam ne bu rëy la. Su ma ci bàyyi koo wax la liqaam ak fooraay gi nga xam ne nii tamit moom foor na ko, waaye loolu nag suba ci waxtu wi lay doon incha allahu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.